Former jeunes yi, femmes yi, association yi, GIE yi, nan la ñuy amee financement, nan la ñuy defaree projet, nan la ñuy concevoir idée de projet, nan la ñuy gérer xaalis. Parce que la plupart des entreprises yi nga xam ne dañuy juddu tey, dañu mën a dund un an fekk daanu ñu, mais loolu yëpp lu ko indi mooy amuñu formation. Donc ñu jàngal leen les différentes étapes, n'est-ce pas, de création d'une entreprise bi nga xam ne mu ngi démarrer d'abord ci réflexion bi, maanaam ci idée de projet bi, nga dem ci élaboration bi, nga dem ci étude de faisabilité bi, nga dem ci étude financière bi, nga ñu wutal la, tijji la marché bi wala ni ngay wutee financement. Voilà, donc loolu étape la. Te loolu noonu aussi suñu paree tey ci activité bii nii, GIE yi mu nekk benn formation boo xam ne une semaine lay am, ñu jéem a xool nan lañ koy accompagner, ñu bind ko, ñu def ko benn genre programme boo xam ne dañ koy dessiner ci juste si GIE yooyu kese kese. Loolu laa amul li may proposé, mais nañu bindu fii, ñu identifier leen, parce que suñu leen identifier wu rek duñu mën a accompagner. Voilà, kon ñu identifier d'abord. Jërëjëf.
Di nuyu monsieur Balde.
Boo xamante ni fii maa ko daan jàngal fii, bi mu demee ba sore, bokkoon na ñi nga xamante ni gëm la woon naa leen ni leen du université rek la ñuy tekkee, nit mën a def formation dem liggéeyi. Nee naa leen formation yi bari na, mais boo amee diplôme professionnel mooy tax nga mën a liggéey. Gis ngeen diplôme académique boo ci yoroon ba DEA du tax nga dem liggéey, faaw ñu defal la formation professionnelle doo fuñ la insérer. Xanaa nga def vocation jaar ci roq-roqaan, waaye daal li leer mooy da nga war a def formation professionnelle. Xëy na mu déggaloon ma dem defi formation en agriculture, aquaculture ci la doon yëngatu ba Yàlla dimbali na ko, daanaka def na 2 ans formation. Bi mu génnee boobu ba léegi mi ngi doon wut ko fu mu am terrain, am na ay kër espace yu des, mu demoon ci ji ci dem wut ay quelques tomates ak yu mel noonu di ji. Donc jardin yooyu la yore di ci yëngatu. Bëggoon nag suuf, finalement am nañ ñun ko boole ba am na sax suuf, mais léegi dafa bëgg ko financer pour mu liggéey. Nee na ñëwoon na ANPEJ ba gars yi ni ko woon dañuy jël dossier am, ndax am na projet, demoon na ISRA ñu jàppale ko avec un ingénieur, je pense du nom de Oumar Ba, mu jàppale ko woon ba defaroon na projet bi. Démb indi na kër gi dama wanaat projet bi, ma ne ko boo ñëwaatee suba da nga koy wan délégation bi ñëw, ñu xool lan lañ la mën a jàppalee. Kon kooku mi ngi fi, am na ci ñoo xamante ni si léegi am na ko may woo nii, xam naa loolu la may doyee, te ñoom répondant yi ñii la, waaye ñoom man mi nga xamante ni si intermédiaire laa lañ bëgg di may yenn question yi. Dañu war a ñëw fii mu jaral leen déplacement. Donc Moustapha mi ngi may woo depuis Gantour, moom it question yi mel noonu la. Donc ci agriculture la yëngatu, defoon na sax xëyum ndaw ñi ba ñu indi ko fii ci mairie bi, muy yëngu comme agent de technique de la citoyenneté. Donc il vient pour nous accompagner et nous secouer, mais également day yëngatu dans l'agriculture. Xam naa question moom loolu la, maa ngi yëngatu ci agriculture, sori naa ci, am naa ci ay diplôme, demoon naa dans les écoles de formation. Dama bëggoon ko ma financer pour ma gën a mën a def envergure ci sama liggéey. Maa sama ñaari gars yooyu lu ngeen leen di tontu. Nga def ko, Yàlla na Yàlla ful mu doon ay tuyaaba, defal la ko defal.
Maanaam outils yooyu noonu, CV la, lettre de motivation ak na ngay préparer entretien d'embauche. Mais loolu yëpp newul loo xam ne lu suffisant la. Balaa ngay am yooyu yëpp, da nga war a am li nga xam ne moom mooy le projet personnel et professionnel. Maanaam nit ki balaa muy dugg ci marché bi di wut liggéey, dafa war a am wala dafa war a xam ban métier la bëgg a embrasser, ban métier moo conforme ak compétence am yi pour ñu mën koo jàppale. Léegi soo jëmee les conseillers en emploi ànd nañ fii, voilà, ñu ngi fii tey ci bis de l'ANPEJ, ñu jàppale la sa projet personnel et professionnel. Ensuite ñu jàppale la nu ñuy defaree CV. Soo leen ci pare, ñu won leen na ngay wutee liggéey, parce que wutum liggéey dafa nekk loo xam ne lu métti la, dafa laajte appui, dafa laajte assistance, xam nga, parce que sinon le premier mois de recherche d'emploi su nga jàppale wu rek, da ngay jékki-jékki arrêté dem sa yoon. Voilà, donc moo tax nag il faut que xale bi mu jege l'institut d'accompagnement, ñu wax la ni liggéey newul loo xam ne benn fan la nga koy am, c'est des jours, processus la boo xam ne da nga koy suivre, ngay déposer tous les jours, ngay nangu souffrir, ngay nangu muñ ba tey nga am li nga bëgg. Te loolu noonu nag dañ koy jàngal ñi nga xam ne ñu ngay diplômé. D'ailleurs même suñu paree tey ci activité bi, dañuy recenser ñi nga xam ne ay diplômé lañ.
Ñu defal leen formation en technique de recherche d'emploi. Voilà, loolu dañ koy def après. Loolu ci benn pàcc la. Léegi beneen bi nag moom mooy entrepreneuriat. Entrepreneuriat dafa nekk loo xam ne lu ñu judd rek nekk entrepreneur. Entrepreneuriat dañ koy doon en processus, day processus loo xam ne dañ koy doon. Mais sooy entreprendre, da nga war a am lu ñuy woowee volonté, da nga war a am lu ñuy woowee sacrifice, da nga war a am li nga xam ne moom la ñuy woowee muñ. Parce que kuy entreprendre, liggéeyal sa bopp, kenn fayu la, yow yaay fay sa bopp. Su fekkente amoo lu ñuy wooyee formation en entrepreneuriat, formation en éducation financière, formation en élaboration de business plan, étude de marché, yooyu yëpp doo mën a demal sa bopp. Te yooyu noonu dañ koy offrir. Voilà, cible bi ñu ànd ci ak mairie bi, parce que mënuñu dem ñun kese, ñun ñu
Doon wax seen cas boobu, xam naa ne yaag may mun ak may mun ma ca kër ga ak leneen la ca kër ga, yéen a bokk cas. Xam naa ne enrôlement ngeen di xaar. Bu ñu leen di enrôler, xam naa bu ñu nee enrôler léeg-léeg sax baat bi dama koy soppi kon ni bu ñu enregistré, bu ñu leen di enregistré, yéen wax fan lay xasan, ñu wax ñu bind leen foofu. Leer na. Waaw kay, bu ñu leen di enregistré, yaa naan man daal maa ngi bokk ci gaa yi nga xamante ni si ñooy ceeb kër ga, waaye li ñuy ceeb yëpp fekkoon nañ ñooy benn diplôme. Bu ko defee ñu xam fan lañ leen di dugal. Waaw kay, kon soxna Lika Seck, ñu jox la kàddu gi, déglu la, bismillah.
Nuyu adjoint ak ñu topp ci ginnaawam yëpp, di nuyu mbooloo mi yëpp, di nuyu chef de village bi, bàyyiwuñu kenn. Suñu question, mën naa ne monsieur Ndiaye posé na ko ba pare, ndax ku ci mel ne man nii, am naa diplôme, am naa BFEM, am naa baccalauréat, mais jusqu'à présent mënaguñ ko jëriñoo. Suñu diplôme yooyu ñu ngi tëdd di nelaw. Kuñ ci jàppale nag lañ bëgg. Mooy sama naataango bi si gannaaw, question la même question la posé. Instant yi daal, ku ñu jàppale bu ñu génn ci di nekk femme au foyer, loolu lañ bëgg. Ku ñu jàppale rek la ñu bëgg, ndax am nañ suñu diplôme yëpp mi ngi tege. Def nañu ay concours maintes fois, mais xëy na Yàlla moo ko dogalagul. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mun nga def benn demande d'adhésion boo fii département de Saint-Louis, man maa koy gérer. Boo ñëwee ci man, dinaa la wax procédure bi ngay topp yépp pour adhérer à la convention.
Bëgg naa ay partenaires.
Mel ni ñëpp daje, ñu joxe information pour que nit ñi xam fu ñuy jëm. ANPEJ moom mooy porte d'entrée pôle bi nga xam ne état bi da koo teg fii nii. Porte d'entrée bi nga xam ne moo lay jox information, moo lay enrôler, moom moo lay jàppale nga am financement, n'est-ce pas, à travers la DER. Donc loolu ci pôle bi, ñun suñu liggéey ci pôle bi benn liggéey mu ndaw kese la, mais am na ñeneen liggéey ñuy def ci côté pôle bi. Porte d'entrée lañ, mais am na ñeneen liggéey yoo xam ne moom la état bi la ñu sas, mooy nos missions régaliennes, moo xam ne bu ñu koy créer dañoo ne ANPEJ lii la war a def, lii la war a def, lii la war a def. Mais pour li nga xam ne moom moo ñu réunir aujourd'hui, mooy képp koo xam ne dafa soxla formation, mu ñëw inscrire ci conseillers yi fii nii, ñi nga xam ne après dañuy dem ci salle bi, ñu jàppale ko pour mu am formation, parce que sans formation mënoo am insertion. Képp koo xam ne dafa soxla financement, joxe woon nañ information ci mairie bi, nga am projet horticulture, nga am projet aviculture, poulailler, joxe woon nañ dossier yi nga xam ne moom ngeen war a fournir, ngeen ñëw ci enrôlement bi, ngeen déposer dossier bi, ñu mën koo jébbal autorités yi ñi nga xam ne ñoom ñooy financer. Su fekkente da nga soxla emploi, suñu demee ci biir mission locale dina la jël, ANPEJ dina la jël, ñu jàppale la. Su fekkente da nga soxla formalisation, moo tax ñu ànd ak waa APIX pour ñu wax la nan ngay def ba formaliser wu, ñu jàppale la formalisation, parce que dama gis ni sax formalisation dafa am loo xam ne dafa am solo pour qu'une entreprise soit compétitive sur le marché du travail, ñu reconnaître ko, état bi jox ko gëddëm. Su fekkente amoo formalisation, nga yëngu ci informel, yow kenn mënul la respecter. Donc dafa baax nga formaliser wu, nga choisir benn kii boo xam ne bu baax la. Parce que lu ñuy conseiller souvent mooy nga nekk GIE. GIE méttiwul, laajtewul capital, 0 franc ngay démarrer, nga mën a yaatal say activité, mais ñoom nañ lay wax lan ngay wut, nooy def ba am ko. Donc pour ñi nga xam ne Dañoo bëgg ñu accompagner leen ci ay formation métier, ñu am GIE, mën nañ def demande de formation bi. Loolu tam mën nañ ko jàppale à travers les partenaires yoo xam ne dañ lay joxe